Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala asrafi almursalin, sayyidi alawalina wal axirin, wa ala alihi wa ashaabihi altayibin altahirina alsaafin, wa man jaa ba'dahum wa tabi'ahum bil imaani wal ihsaani ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara ci bërëb bu tedd bi ñu toog di buqaatul mubaaraka Darul Karim, waaye di leen ndokkeel ci weer wu sell wu tedd wu bari barke wi ñu nekk, muy shahru ramadan al mubarak. Di leen ci ndokkeel bu baax tey ñaan sunu boroom mu wàccee ay xéewalam ci ñun te nangul ñu sunuy jaamu Yàlla bu baax, te nangul ñu ko comme nam ko mane, te jéggal ñu bépp rëcc-rëcc boo xam ne ki ni rëcc nañu xew ci. Di nuyu bu baax kilifa jotaay bii muy Sëriñ Maam Fallu, di ko ndokkeel ak mboolem rakkam ak mbokkam yu baax yi nga xam ne ñoo teewe jotaay bi, di ko ndokkeel bu baax te di ko sàkku ci moom mu jottalil ñu sunub nuyoo ak sunub siyaaro ci Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xam ne mooy boroom dëkk bi. Ñu ngi koy ndokkeel tey jottali sunub njaal, di ko teg ci loxol suñu Maam Fallu, mu tegal ñu ko loxob suñu Fallu ci sunu kilifa gu baax gi nga xam ne moo ñibbi àjjana ci bu yàggu dara, muy Sëriñ Seex, nekkoon jàmbar lislaam, nekkoon koo xam ne ku ñépp ràññee woon ab taxawaayam la, waaye ku ñépp nawoon ab taxawaayam la. Ñu di ko jaale famille bi yépp, di ko jaale sunu bopp, di ko jaale njaboot gi yépp ak taalibe yépp. Tey ñaan sunu boroom teeru ko ci yërmandeem, wanale ko ak way juram ak i maamam yu baax yooyu nga xam ne seenu tool musta booy, ndax moom ci la mas di xëy, ci la mas di nekk naka jekk ba ab goppam damm ci waar wi. Yàlla na ko sunu boroom fay jëfam yu sell yooyee ak yéeneem yu baax yooyee, te taxawu njaboot gi, teg leen ci siraatal mustaqim, yoon woon leen sóoboon, te ñaan sunu boroom dimbali leen ci loolu. Di ndokkeel bu baax waa académie bi yëpp yëpp ci liggéey yu am solo yi nga xam ne ñu ngi koy taxawee ci weeru koor wi nga xam ne moom lañu nekk, di fàttalante ak laayante biir ci li nga xam ne moom lañu bokk, muy diini islaam ak lépp loo xam ne que ni moo koy gën a ñoŋal, waaye ci li nga xam ne moom lañuy féetewoo wala moom lañu séddoo, muy Seexul Xadim ak toolam bii ak lépp loo xam ne que ni lu koy gën a ñoŋal la, ñu di ca taxaw, di ci def ay liggéey yu am solo, liggéey yu rafet, di koy jaarale ci ay muxaadaraat wala ay waxtaan ak ay conférence ak ay njàngale, lépp ngir tasaare liggéey yëpp Seexul Xadim bii. Ñu ngi leen ciy ndokkeel tey ñaan sunu boroom dëppale leen ci ak ngërëmul Seexul Xadim, waaye ngërëmul Seex Sëñ Maam Seex Masamba mi nga xam ne ki ni mooy boroom dëkk bi ba tey. Comme ni ngeen ko xamee, waa académie bi amoon nañ yitteey waxtu wu nekk bis bu set ci weeru koor bi ñu tànn benn thème boo xam ne dañ cay fàttalante, dañ cay laayante biir ak mbokki jullit yi nga xam ne ki ni ñoo teew ci bërëb bi, waaye ak mbokki jullit yi nga xam ne ki ni ñoo koy seetaan ci yeneen bërëb yu fasantikoo ak fépp fu ñu mën a nekk. Tey jii ñu ñëwaat ak ñun ci tomb boo xam ne ki ni tomb bu yitteel la, tomb boo xam ne ki ni bu am solo la, waaye tam tànn mbokk moo xam ne ki ni mbokk mu njaakaare wàll googu la, moo xam ne ki ni mu ñu xam la, ngir mu ñëw fas yéene cee def ak ñun Ay leeral wala defal ñu ci waxtaan, incha Allah. Tomb bi nga xam ne moom la waa académie bi tànn, mu nekk dawru suamatu diiniya fi muwajahati taxadiyat al muasara, rôle wala taxawaay bi nga xam ne moom la kilifay diine yi am war a taxawee ci défi bi nga xam ne moo nekk seen kanam, maanaam défi jamono bii nga xam ne que ni ak ay mbiram, jamono bi ak li mu indi ci ay jumtukaay, jamono bi ak li mu indi ci ay changement yi jikko, jamono bi li mu indi ci ay yàqu-yàqu jikko, jamono bi ak li mu indi ci lépp loo xam ne luy war a mën a gàkkal wala luy mën a gàllankoor dundinu doomu adama wala dundinu jullit bi, ban rôle la ci sëriñ diine bi wala kilifa diine gi am? Incha Allahu, loolu moom mooy nekk thème tey bii. Mu mel ne tomb boobu tomb bu yitteel la, bu ñor la, boo xam ne bu ñu xoolee jamono bi nii muy lii ñuy dund ci ay crise boo xam ne que nii ci crise maanaam jikko la, ci wàllum jikko ak lu ko nuru. Mu mel ne seen taxawaay boobu musta wërta naka jekk dafa rafetoon, dafa mosoon a ñor, dañ ko waroon mosoon naka jekk di ko gën a rafetal wala boog di ko gën a wane, di ko gën a jëmmal. Waaye jamono bi daf caa raw, ndax lii nga xam ne que ni moom la ñuy dund ci ak yàqute jikko. Ngir bañ a guddal rek, balaa ñuy jox kii nga xam ne moom lañ tànn mu war a def waxtaan wi, ñu fàttali ko tuuti rek, bu ko defee ci nga xam ne xëy na miinuñ ko, waaye wax dëgg Yàlla ku ñu miin la ci dëkk bi, muy Sëriñ Abu Buso Talxatu, Sëriñ Talxatu Buso moom Sëriñ Saañang Buso moom Sëriñ Saa Buso mooy waajuram. Moom nag boroom xam-xam la, gëstukat la, bindkat la, waaye tam ku ami xalaat yu jam la. Wax dëgg Yàlla, ku teel a mokkal Alquran, ginnaaw bi tam mu suubu ci njàngum xam-xamam fii ci dëkk bi ci ay daara yu mag, ba sunu boroom may ko fa mu tànk ci géej ya yooye ñu nekkoon. Gannaaw ba mu fa jógee itam la daa di dem Mauritanie, foofee la nekk ba am fa itam, macha Allah, wax dëgg Yàlla. Ginnaaw bi itam la fa jógee dugg ci université ba Maadul Ali, foofee itam fa la jànge ba am fa maîtrise am ci usul fiqh, fiqh usuluhu. Ginnaaw ba mu fa jógee itam mi ngi wéyal am njàngam ci université yi nga xam ne que ni moom lañu xam ci bitim réew, waaye ànd ak loolu lépp mi ngi wéyal ab gëstoom, di wéyal am njàngam, waaye itam nekk ab jàngalekat ci école publique bi, di fa liggéeyal Serigne Touba. Waaye loolu rek ab xamle bu ndaw la rek ci jëmm ji toog, ngir ne nekkul ku ñu réeree, waaye lu ñu mën a jàpp ci moom rek ci waxtu wi. Kon ngir bañ a guddal ak ngir bañ a tardel, dañ koy jox mu daal di ñëw ak ñun tomb boobu nga xam ne que ni moom la waa académie bi tànn ngir ñu man mu mën koo jottali mbokki taalibe yi nga xam ne que ni ñoo ñuy bàyyi xel ci bërëb yi ak ci yeneen bërëb yu fasanti ko. Kon Sëriñ Abu Buso Talxatu, bismillah.
Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel, di leen siyaara ci weeru tedd wi ñu nekk, di shahru Ramadan al mubarak. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar boobu ki nga xam ne mooy kilifa ak barab bi, di kilifa ak dëkk bi, di Cheikh Mouhamadul Fadal. Ñu di ko ñaanal sunu Borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Nuyoo boobu ak siyaar bi ñu teg ko ci loxol Sëriñ Maam Fallu, mu yeggaleel ñu ko ci mbooleem njabootu Sëriñ Modou Faty Khary yi nga xam ne ñoo nekk ci barab bi. Di nuyu bu baax a baax kilifa yu baax yi nga xam ne ñoom lañ bokkal jataay bi, di leen siyaara sunu kilifa gu baax gi nga xam ne moo fi bàyyi ko bu yàggul, muy Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Modou Faty Khary.
Ñu ngi leen koy siyaare di ñaan sunu boroom mu dolli yërmandeem, dolli njëggalam, te fay ko jëf ju baax ji nga xam ne moom la doon def ci nit ñi, doon ko def ci askan wi. Di nit ko am ay taxawaay lool ci lislaam, yàgg dimbali doomu aadama yi ba demam gi nga xam ne moom la dem, foo wëlbatiku rek benn baat bi mooy ku amaloon njariñ nit ñi dem na. Loolu nag lu mat a dalum xel la, ndax nit ñi njabootu Yàlla lañ. Ku leen taxawu ci njaboot gi rek day mel ne Yàlla nga taxawu ci njaboot gi. Kon jëf yu baax yooyu nga xam ne moom la doon def ci kilifa yi, doon ko def ci njaboot gi yépp, ñu ngi ñaan sunu boroom mu dotti ay xéewal ak i ngërëmam ci foofee mu nekk, te yàggal fi njabootam gi bu baax a baax a baax ak ñi ko fi wutu ñëpp. Di sant bu baax a baax it ñi nga xam ne mooy Académie Daarul Karim ci taxawaay yu rafet ak jataay yu am solo yi nga xam ne ñi ngi koy organiser, muy ay jataay yu xam-xam, di ay jataayu fàttalante, waaye du jataayu nafar, ngir ne weer wi ñu nekk weer wuñ mën a profitoo la ngir man cee dolli ko sunuy jaamu Yàlla. Te la ca gën mooy nafarante sunu diine, nafarante li nga xam ne askan wi ñépp dañ ko yittewoo, muy lu am solo te dugg ci buntub rek dundal xam-xam ak di ko gën a tasaare, di ko gën a yaatal bu baax a baax. Ni ko Sëriñ Abdou Khadir Bousso waxee léegi, thème bi nga xam ne moom la ñu tànn joxoon ñu ko mooy taxawaay bi nga xam ne kilifay diine yi am nañu ko ci jafe-jafe yi jamono di indi. Ñu joxe ci misaal xilaafa yi nga xam ne ñooy xilaaf ak murit gi, taxawaay yi nga xam ne am nañ ko ci jafe-jafe yooyu nga xam ne da leen di day faral di gaar te jamono di ko indi. Muy tomb bu am solo, tomb bu yitteel, rawatina ci jamono ji nga xam ne ci lañu toll. Ku ne xam ne ne kilifa ak diine dafa bari lu muy représenté, lu am njariñ, ndax defar doomu aadama mooy li jiitu ci moom. Moo tax thème bu mel nii dañ koy soxlawoo ngir ñu xam ne seenu rôle yemul rek ci jàng ak jàngale, seenub rôle it yemul rek ci dem jàkka jàkka ñëw, waaye seenub rôle bi ñuy suyee, seenu taxawaay gën naa yaatu lool. Muy lépp loo xam ne day tax jullit bi ak dundam mën a jag bu baax a baax, da ko ci amal njariñ. Taxawaayu kilifa ak diine da ciy fes dund gu jëm ci àdduna ak ko àllaaxira. Moo tax xam seeni taxawaay lu am njariñ la, lu am solo la bu baax a baax a baax. Bu ko defee thème bi insha allahu taala dinañ ko xaaj ci ay tomb yu gàtt rek. Bi ci njëkk mooy dinañ indi benn muqaddima boo xam ne day jëm ci jafe-jafe yooyu nga xam ne mooy gaar kilifay diine yi te ñu ciy am ay taxawaay yu fes. Dinañ ci indi ay misaal ci jamono yi lislaam, ne bi lislaam di door, jafe-jafe yooyu ñoom la doorandool. Yonent bi am ci ay taxawaay yu fes a fes. Su noppee dinañ ñëw ci adwaar, taxawaay yi nga xam ne sëriñ si am nañ ko ak kilifay diine yi ci réew mi am ko ci defar doomu aadama. Te yooyu mën nañ cee tudd yu baree bari. Suñ noppee nag soog a indi ay namaasij yi nga xam ne exemple yi nga xam dañ koy joxe ci xulafaul muridiya nga xam ne am nañ ay taxawaay yu fes a fes ci jafe-jafe yooyu nga xam ne mooy gaar ci jamono. Ku ne xam ne ne jafe-jafe moo lislaam ñoo ànd. Ba lislaam dooree munta ñàkk. Jafe-jafe nag àdduna bi benn muy day tàmbulee ci nit ki ci boppam, kilifa ak diine. Jafe-jafe yi am day tàmbulee ci kilifa ak diine gi, wàcc bi ba ci ñi ci gën a suufe. Waaye boo delloo ci lislaam ci boppam, lu yàgg jàmmaarloo ak i jafe-jafe la, du fi jukk. Boo séenee sunu boroom subhaanahu wa taala di wane sunnaam soosu nga xam ne moom la am ci kaw suuf, nga xam ne nit ku baax ku nekk dina ci jaar.
Wala ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuun. Wa laqad fatanna alladina min qablihim fala ya'lamanna allahu alladina sadaqu wala ya'lamanna alkaazibin. Sunnatullahi fil ard jooju nga xam ne nit ku mas a baax, Yàlla dina indi ay jafe-jafe yooy jaar ngir mën a nattu sa ngëm, sa taxawaay ni mu mel ci lislaam, ak sa taxawaay ni ngay traversé li nga xam ne moom mooy jafe-jafe yooyu, da ciy lu am solo. Ndax boo xoolee lislaam ci boppam bi muy soog a tàmbali ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yonent bi mooy kilifa diine gu njëkk ci kilifa yi, ndax moom la Yàlla yónni, wàcce ci moom lislaam ngir mu war ko yeggale ci mboolem mbindéef yi. Kon dina am ay jafe-jafe ak defi yoo xam ne ñu moo koy xaar, waaye mat gam cay wane ak taxawaay bu fés bam cay wane, ñi ñëw ci ginnaawam ñépp ci taxawaay boobu la ñuy roy, ci taxawaay boobu la ñuy seetlu. Lislaam bi muy soog a ñëw, ku ne xam ne ne dafa indaale, dafa judduwaale ak i jafe-jafe, ndax day lu bees luñ miinutoon, luñ xamutoon ci jamono bi ko yonent bi di indi. Te dund gi mu leen fekkoon ñu doon ko jaamu ak lañ doon jaamu ñoom day lu yàgg ci ñoom. Jàppoon nañ ne dara mënuta ñëw ngir sensé dund googu nga xam ne moom la doon dund te yonent bi fekkoon ko fi. Moo tax bi mu indee lislaam, ñaar dafa daldi taxaw, muy ay jafe-jafe yoo xam ne dañoo taxaw ci kanam yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mooy ñim doon woo amoon nañ tashkiik buñ doon def ak takzib, di sikki sàkka li yonent bi indi ndax mooy liñ war a topp. Am ci ñoo xam ne sax sikki sàkk gu fekku leen ci, dañoo jàpp ne moom du lu ñu war a topp, mooy dañ koy weddi, ndax dañoo jàpp ne lii lu bees la, diine ju bees ji moom xamuñ ko woon. Muy jafe-jafe boo xam ne dafa gaar yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye mu jàll ko ci façon boo xam ne doxee ca doxin woo xam ne mooy wane ne kilifa ak diine taxawaayam yàgg naa fés, yàgg naa am ci li nga xam ne mooy jafe-jafe yu mel nii. Mu continuer ci méthode bi ko lislaam doon wootee, mooy gis nga méthode bi mooy ndegam ñaar taxaw na, mooy am na sikki sàkk gu nekk ci xol yi ñi muy woo, am na ñoo xam ne dañuy weddi woote bi. Kon du jël benn namat rek di ci wootee, da koy teg ci méthode boo xam ne tadrijiyan lay doon, maanaam day am na li ñu tuddee ad daawa as sirriya bala ñuy yegsi ci ad daawa al jahriya. Yonent bi méthode bi mu njëkk a jël, ndegam sikk sàkk gi bari na, wedd gi bari na, te jafe-jafe la boo xam ne bu gaar askan wi la te yàggut te xamuñ ko woon. Méthode bi mu njëkk a jël mooy fexe ba woote ci lislaam wooteeg secret, di fexe ba kuy dugg ci lislaam bu lay woo di la woowe ci secret, booy dugg ci lislaam it doo ko fésal, da nga koy doxe doxinu woo xam ne parce que boobu amagut ndigalul mu yaatul ko ba mu biral ko ca kaw a kaw. Ginnaaw bi beneen taxawaay ñëwaat bu bokkut ak taxawaay bu njëkk bi, mooy biral nag li nga xam ne moom mooy woote bi. Loolu lépp boo xoolee ay taxawaay la yu am solo. Ba bi mu demee Taif, taxawaay bu am solo am na ko fi ginnaaw bi mu jógee Taif. Li mu nekk Màkka doon jànkaarloo, doon jàmmaarloo ak jafe-jafe yi, lor ji ak mettital yi, ba mujj mu am yaakaar ci jàpp ne bu demee Taif dina fa am ndimbal, dina fa am ay taxaw. Ndaka Taif ñoo yées fi mu jóge woon muy Màkka. Bañ demee ñu yabal gone yi, yabal ñi seen xel xaw a dese, ñu topp ko di ko sànni xeer. Waaye gis nga jafe-jafe yooyu yëpp mu dund, bi muy génn Taif, Yàlla yónni na Jibril ne ko montagne yi wër Taif, soo bëggee sunu borom jël montagne yëpp xëpp ko ci kaw Taif, alak leen ci sensé ñoom ñëpp ñu Ànd ak alkande, waaye daf ne ko nañ xaar, jéggal leen, ndax xëy na lii ñuy def nii ñàkk xam ci lañ ko teg. Allahumma ighfir li qawmi fa innahum laa ya'lamuun. Ci la wax ne leen na nga leen jéggal rek, ndax fa innahum laa ya'lamuun, dañoo xamut. Loolu taxawaay bu am solo la, mooy jafe-jafe saa yu gaaree kilifa ak diine wërta gaaw a réagir ci réagir boo xam ne bu ëllëgee mën naa indiwaat yeneen conséquences yu gën a rëy yi nga xam ne moom la doon daw. Te xaar googu mu doon xaar di wane ne ñàkk xam moo waral lii mu leen indil nanguwuñ koo accepté, nekk gi mu nekk lu bees it moo tax nanguwuñ koo jël, moo waral it am na ay résultats yu mu ko jural ci avant muy gàddaay, mais am na résultat yu mu ko jural même bi mu gàddaayee ba dugg ci ba dem Madinatul Munawwara. Ndax ñooñu nga xam ne ñoo doon sikki sàkk, jëfandikoo gi mu jëfandikoo ak taxawaay bu rafet bi nga xam ne am na ko comme kilifa ak diine, moo tax ñoom ci boppam am na ci ñu jóge ci sikki sàkk googu jaare ci dugg ci lislaam. Ñooñu nga xam ne ñoo weddi woon rafdu woote bi, nanguwuñ koo jëfandikoo, ñooñu it am na ci ñoo xam ne résultat bi taxawaayam tax na ñoom it dañoo mujj dugg ci lislaam. Kon taskiik boobu ak takzib boobu ak téye gi ñu téye woon ci diine yi baay yu jiitu ya fi nekkoon, yooyu yëpp ay jafe-jafe la yoo xam ne yonent bi jaar na ko, traversé na ko ci njëlbeenu lislaam ci ak dundam. Dem sax ba ci jafe-jafe yi boo dem ba xat ci dëkk bi di gàddaay di ngir nekkiinu dëkk bi xaw a xat. Xam nga yonent bi rek avant muy gàddaay di dem Makka, di jóge Makka di dem Madinatu Munawwara, gàddaay na ñaari yoon Éthiopie, ñaari yoon. Loolu jafe-jafe la woon bu taxoon mu gàddaay. Gis nga ko ba mu gisee ne it jafe-jafe la boo xam ne lii fi nekk, ñii mu àndal lor ji metti na, warees naa mën a taxaw ci jiima seetaat beneen dëkk boo xam ne dees na leen fa mën a dimbali, dees na leen fa mën a taxawu. Ci la dem te dégg na ne buur boobu buur bu maandu la, ñu gàddaay dem foofa. Gàddaay nañ fa ñaari gàddaay yu njëkk yi. Loolu it jafe-jafe la woon boo xam ne gaaroon na ko, mu taxawaay ca taxawaay bu bare bari. Loolu boo ko toppee ci jamono yonent bi, jafe-jafe yu bare ko gaaroon, ba sax crise ci wàllu économie gaaroon na ko ci jamonoom, nga xam ne dem na ba Xuraysh ñépp maase xaatim génn décret ne buñ jëndanteeg ñoom, buñ jaayanteeg ñoom. Crise économie dal di dugg. Yonent bi nekk ci crise économie bu metti ak saxaaba yi, muy jafe-jafe bu ko gaaroon, nga xam ne ci njëlbeen googu metti woon na lool. Am na ci saxaaba buy wax ne sax crise économie bi metti woon na ci ñoom ba ñàkk lekk ak ñàkk naan yegg na ci ñoom. Abdullah ibn Mas'ud nee na guddi làmbatu naa sama loxo daj lu tooy, ma sex ko lekk ko, ba tey jii xawma lu mu doon. Loolu lépp ay jafe-jafe la yoo xam ne yonent bi, te mooy kilifa ak diine gu njëkk ci lislaam, taxaw na ko, gaar na ko, waaye mu traversé ko ak façon boo xam ne mooy am njàngale la moo xam ne yooyu yëpp génn na ci génnin wu rafet rafet woo xam ne joxe na ci exemple ne kilifa ak diine saa yu ko jafe-jafe gaaree war naa am taxawaay yu am solo. Ndax jafe-jafe bi day tàmbalee ci nit ki, jafe-jafe bi mën naa tàmbalee ci yow, wàcc ci sa njaboot, dem ba ci askan wi, dem ba ci réew mi sax, dem ba sax génn bitim réew. Ndax jafe-jafe du yem rek ci nit ki, du yem ci sa njaboot rek, mën naa bañ a yem rek ci askan wi nga dëkk muy réew mi, mais mën naa sax dem ba génn bitim réew. Yenn ci nekk ay jafe-jafe dafay am. Kilifa diine gi nag war cee am taxawaay boo xam ne moom taxawaay yu rëy rëy la, te loolu dina fes ci biir waxtaane bu ñu yegsee ci joxe exemple ci sunu kilifa yu baax yi, taxawaay yu ñu taxaw ci jafe-jafe yi nga xam ne moo leen daan gaar jamono ak di ko gaar réew mi ci seenu njaboot, ba génn sax ba ci bitim réew, ñu cay am ay taxawaay yu fes a fes a fes. Moo tax ñàkk gi mu ñàkk yem ci seenu njaboot rek moom jafe-jafe yooyu bay tas ci biir réew mi, di tas sax ba ci biti, moo tax seeni taxawaay di am solo lool. Bu ko defee nag seeni Kilifa diine dafa am ay taxawaay yoo xam ne moo ko war. Taxawaay bi ci jiitu mooy defar doomu aadama, mooy defar nit ki, tarbiya boo xam ne defar ko ba mu xam liñ ko doon doyee. Tarbiya gi mooy dañuy defar jëmmam ruuxiyan, defar jëmmam it ba nga xam ne dina mën a am taxawaay bu rafet ci diggante àdduna bii muy dund, waaye am taxawaay gisiin bu rafetit ci fële nga xam ne fa la jëm. Moo tax boo séenee taxawaay boobu, defar doomu aadama googu dafa gën a efficace, parce que koy tàmbalee teg ngir ñu lijjanti ko. Te loolu dina feeñ ci biir waxtaan wi suñ demee ba ci joxe ay exemple ci crise yi nga xam ne ak jafe-jafe yi nga xam ne gaar na bu baax a baax réew mi, te kilifay diine yi am ci ay taxawaay yu fes a fes a fes. Kon it fexe ba crise yooyu noonu ki nga am ci taxawaay bu fes bañ génn ci crise bi, loolu it lu am solo la loo xam ne kilifa diine dañ ko ci xaar, muy rôlam bu rëy rëy. Bokk na ci it mooy fexe ba bañ a may nit ñi porox ndollu ku jug wax ci turu diine. Loolu kilifa diine dañ cee war a taxaw parce que seen rôle la. Képp ku jug rek ne moo yor baatu diine di wax, bu crise wàccee wala jafe-jafe am, avant ñuy dégg kilifa ya nga xam ne ñoom la ñu war a dégg, da ngay gis fu nekk nit pëlle fa aku vidéo am di wax ci mbir mi, te loolu nekkut rôle bi nga xam ne moom lañ war a suyee. Kon kilifa diine yi seeni rôle da caa bokk di saytu ak a segg ñi nga xam ne ñooy wax ci turu diine, parce que léegi-léeg bu ñuy wax ci diine ñoom ñooy yokk xar mi karaw. Moo tax nag loolu it kilifa diine war nañ ci am ay taxawaay bu baax a baax a baax. Taxawaay yooyu nga xam ne kilifa diine am na ko ci réew mi nag, teewut léegi-léeg dañuy am ay jafe-jafe ci mën a def taxawaay yooyu noonu, mën koo jëmmal. Jafe-jafe day gaar seen kanam, jafe-jafe yoo xam ne day tax duñ mën a jëmmal rôle yooyu nga xam ne moom laa tudd léegi ne dañ ko war a jëmmal te mbokk ci seeni taxawaay. Bokk na ci seeni jafe-jafe yooyu nga xam ne day gaar kilifa yi ba seeni taxawaay duñ ko man, mooy laïcité bi am ci réew mi, mooy faslu gi ñu faslu diine ak dawla bi. Ba tax na léegi-léeg mbir day dikke noo xam ne ci wàllu réew mi, taxawaay ba ci diine di am ak taxawaay ba ca état di am dafay xaw a wuute lool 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 lool, ba tax na kilifa diine jafe-jafe la ci mu mën caa àddu bu baax a baax a baax. Te loolu fees na ci mbas mi nga xam ne moo fi dugg bi muy soog a ñëw, li mu indi ak ni lislaam di gise doxin wi mu waroon a doxe dañoo xaw a safaanoo, ba nga xam ne tax na am na ci kilifa yoo xam ne dañuy am problème mu nan la ñuy fexe ba génn ci crise bi nga xam ne moo am. Mooy ni état di doxe ak ni diini di doxe léegi-léeg dañuy wuute lool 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 lool, te sax dañoo yàgg wuute. Dañuy wax ne état, sunu état yi nga xam ne ci almaani la taxaw moom, saa yuñ dëppoo ak diine rek am na ku ca bàyyi dara, am na ku ca bàyyi dara, waaye suñ bàyyiwu dara moom duñu ànd ak diine. État yii muy laïc bi, saa yoo xamee ne dëppoo na ak diine am na ku ca bàyyi dara. Moo tax léegi-léeg jafe-jafe la yuy gaar kilifa yi ba tax rôle bi ñu war a suyee ci li nga xam ne mooy ci réew mi léegi-léeg day xaw a jafe lool lool, ni état di doxe ak ni nga xam ne noonu la diine di doxe. Léegi-léegi jafe-jafe la boo xam ne day gaar kilifa yi ci beneen bi, mooy jafe-jafe la boo xam ne day gaar kilifa yi ci politiciens yi du ñu nangoo wuyu li leen kilifa yi diine yi di sant ngir seen intérêt politique. Parce que da ngay jàpp ne kilifa yi diine yi su yëkkatee kàddoom, su waxee, da ngay jàpp ne kii li muy wax du sa intérêt, ba tax na léegi-léeg da ngay xaw a tëx ci li kilifa yi diine yi di woote. Moo tax kilifa yi léegi-léeg dañuy woo politiciens yi ci ñuy bàyyi nangam wala ñuy def nangam, te léegi-léeg loolu noonu duñ ca amum nopp, parce que lu tax dañuy jàpp ne loolu du seen intérêt. Ñàkk googu ñuy loolu défi la boo xam ne léegi-léeg day gaar kilifa yi ba tax na taxawaay bi ñu war dëgg-dëgg duñ ci taxaw lool lool. Loolu it ay jafe-jafe la yoo xam ne dañ ciy kii. Bokk na ci jafe-jafe yi nga xam ne day gaar sëriñ si ba tax seen rôle duñ ci mën a taxaw, muy bu ci ëpp solo moom, muy sëriñ si dañuy maytandiku bu baax a baax a baax ñu leen di féetale ak parti, parce que parti politique yi dañuy bari, ñi nga xam ne dañuy woote jëm ci wàllu politique bari te wuute lool ay jubluwaay. Kilifa gi léegi-léeg day am jafe-jafe sax Ci di daw bu baax a baax nu muy fexe ba ñoom ñëpp mu tëddee ko njaaxaanaay ba kenn ku nekk mu jox la lii sa àq. Loolu jafe-jafe la boo xam ne léegi-léeg da lay indil sax ci sa discours. Da ngay am problème mu sax joxe discours. Yow kilifa diine gi, booy wax da ngay tànn, da ngay mesurer say kàddu bu baax a baax a baax, ndax bëgg a tëdde njaaxaanaay ngir parti yi nga xam ne dañoo wuute te kenn ku nekk say nit ak sa njaboot nekk fa, te nga bañ di féete ci benn parti. Loolu jafe-jafe la bu mag a mag boo xam ne léegi-léeg kilifa diine yi dañ koy jàmmaar loolu bu baax a baax. Ba tax na sax bu ñuy joxe ay discours, da ngay gis discours yi ni ñuy tànnee baat yi, ni ñuy tànnee wax ji ngir mesurer kàddu yi, ngir rek ba tëdd njaaxaanaay, ngir bañ a féete, ngir ragal féete boobu nga xam ne moom la ñuy féete ci parti yooyu. Te loolu mooy seen rôle, ndax fenn fu ci nekk sa njaboot moo fa nekk. Parti bu nit nekk rek sa njaboot ña nga fa. Moo tax mënoo tëdd nag njaaxaanaay ngay tëdd boo xam ne doo bëgg kenn ku nekk jàpp ne yow la àndal. Bañ googu ngay bañ kenn ku nekk man la àndal, jafe-jafe la boo xam ne day tax sëriñ si léegi-léeg rôle bi ñu bëgg a suyee dëgg-dëgg ci société bi dafay des lool lool. Bokk na ci it jafe-jafe yi nga xam ne mooy xew-xew yi, jafe-jafe yi, xew-xew yi nga xam ne mooy am ci réew mi, muy ay crise wala muy ay jafe-jafe yoo xam ne ci politique lay am, mbaa mu am sax ci lu dul politique, dafay jege jege goo xam ne kilifa yi dañuy am problème mu génn ay déclaration yu tegaloo. Parce que tey dara day xew, ñu tegaat ñaari fan yeneen xew, ñu tegaat ñaari fan yeneen xew. Da ngay dégg fenn fu nekk nga dégg ñu naan kilifa yi war nañoo wax, kilifa yi war nañoo wax, kilifa yi war nañoo wax. Kilifa yi niñ def rek noonu la, mooy nit du gaaw a génn kàddoom. Xew-xew yi dañoo jege, dañuy am jafe-jafe yi génn ay déclaration yu wuutee wuute, déclaration boo xam ne tey ñu génn, ëllëg ñu génn, loolu mën naa indi ay jay, mën naa indi jafe-jafe ci ñi ngay waxal. Moo tax léeg-léeg dañuy maytandiku bu baax a baax ñoom kilifa yi génn ay déclaration ngir xew-xew yu jege yi, xew-xew yi nga xam ne dafay jege. Moo tax kilifa yi niñ leen di sonale ci nañuy dañoo war a def déclaration, dañoo war a def déclaration. Kilifa goo xam ne bu génnee wax, waxam mooy wax ji, loolu kooku suy génn kàddu war naa fexe ba mu nekk loo xam ne lu am njëriñ doon. Kon nag da ngay fexe ba maytandiku bu baax a baax déclaration yu bari yi. Loolu it ay jafe-jafe la yoo xam ne day dal kilifa yi léegi-léeg, ba tax ni ñu gaaw a réagir ci mbir mi day xaw a yeex, te loolu mooy xew-xew yi ñooy jege lool lool. Yooyu yëpp soo ko boolee ci résumé mooy ay jafe-jafe la yoo xam ne dafay gaar sëriñ si ci taxawaay yi nga xam ne war nañ koo am ci réew mi, dafay ci seeni taxawaay yi nga xam ne rôle yi ma tuddoon ne ay taxawaay yi nga xam ne war nañ koo am. Bu ñu ñëwee nag ci joxe ay exemple ci xilaafa yi nga xam ne ñoo xilaafa murit gi, ay taxawaay yu am solo lañ. Ndax wax naa léegi ne sëriñ bi ci boppam li muy jëfandikoo lenn lu nekk da koy donne ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muy almuwatana bi, wataniya bi, muy bëgg sa réew mi, citoyenneté bi, lépp da koy donne ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ni muy jafe-jafe su ko gaaree nam cee réagir, da koo donne ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bala ñuy ñëw ci xilaafa yooyu, dañuy ñëw sëriñ bi ci boppam, ni mu doon taxawoo ñi nga xam ne mooy jafe-jafe yi am ci réew mi wala sax mu di ko am bitim réew. Sëriñ bi damaa jëlale muy Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ci jafe-jafe. Ku ne xam na ne Madinatul Munawwara nekkoon nañ ci jafe-jafe yu méttee métt, ba bindoon ab lettre yónnee ko sëriñ bi, sëriñ bi dimbali leen ci jafe-jafe yooyu. Loolu boo xoolee téere yu bare bari indi nañ ko, ba sax ba mu delloo waa Madinatul Munawwara bindaat nañ ak xasida di ko sant ci jafe-jafe yooyu nga xam ne ci la leen génne. Kon yëg na taxawaayam ne li ma doon firndeel ne jafe-jafe yi day tàmbalee ci yow, ci sa njaboot, ba génn ba ci bitim réew en tant que kilifa diine, moom taxaw woon na ci jamonoom taxawaay bu fes a fes. Ba ci sax France, sëriñ bi ci jamonoom France nekkoon nañ ci jafe-jafe, mooy prisonniers yooyu nga xam ne dañoo nekkoon ci jafe-jafe, ba mu yëkkati woon lu toll ci 100 000 ci jamono jooja, dimbali ko waa France ngir ñu génn ci jafe-jafe yooyu. Loolu it taxawaay bu am solo la boo xam ne sëriñ bi ci boppam taxawee na ko, muy taxawaay bu rëy a rëy ci en tant que kilifa diine. Saa yu jafe-jafe amee dafay jëmmal taxawaay, xam ne njaboot gi ak njabootam lañ, moo leen war a taxawu, mu taxawu leen taxawaay boo xam ne bu fes a fes la. Même maam Thierno mi nga xam ne mooy rakkam, mooy maam Thierno mi nga xam ne Cheikh Ibrahima Fati, jamono yi 1935 am na benn lettre, risaala boo xam ne 1935 lañ date risaala boobu. Gouverneur général bu Louga dafa bind ministère bi ne ko ren jiwu du am Sénégal, ndax baykat yi jaay nañ seen gerte gi, jaayaale jiwu bi. Kenn dong laa ragal ne moom rek moo nu ci mën a génne, muy Maam Cerno Ibra Faati. Ci la ministre bi bind Maam Cerno Ibra Faati ab lettre, Maam Cerno dimbali leen xaalis bu baree bari ci jamono jooju. Bañ demee ba ministre bi ñëw di ko wax modalité yi nga xam ne ci la ñuy fayee li nga xam ne moom la leen jox, dana leen man leblante wu ma ak yéen, ndax du ma leblante koo xam ne day am tey boo léegee mu ñàkk. Ki may leblanteel mooy koo xam ne du am, koo xam ne waxtu wu nekk ak amam mi ngi ci loxoom, lépp mi ngi ci loxoom, kooku laay leblanteel muy suñu borom. Nga xam ne taxawaay bu am solo la taxaw foofu, te boobu crise la boo xam ne kilifa yi yor wàllu état xam nañ ne jafe-jafe la boo xam ne buñ ca yegsee moom jiwu dina xaw a manqué ci réew mi. Maam Cerno taxawu leen ci jiw woowu bañ séddale ko ci Sénégal, te loolu amut benn modalité boo xam ne ci wàllu paiement boo xam ne def nañ ko ci man koo xool nuñ koy faye, da koo def noonu ngir jëm Yàlla. Loolu ay taxawaay la. Waaye boo ñëwee ci xilaaf ak murit gi, da cee fees dell, kenn ku ci nekk say taxawaay da cee fës. Tàmbalee ko ci Cheikh Mouhamadul Moustapha, tàmbalee ko ci Cheikh Mouhamadul Fadal, ba ci Sëñ Abdou Lahad, kenn ku ci nekk, Sëñ Fallu mi nga xam ne moo nekkoon ak Senghor, jafe-jafe yu réew mi mas a nekk, Sëñ Fallu day taxawu réew mi ci jaare ko ci Senghor moomu ba réew mi teguwaat ci yoon, ba lépp tegu, ba ci Sëñ Abdou Lahad jamonoy Abdou Diouf. Waaye boo ñëwee ci jamonoy Sëñ Saliou, moom daf ko firndeel, ndax Sonacos lakkoon na fi lakk gu méttee métt. Sëñ Saliou dafa yëkkati xaalis bu baree bari dimbali leen, parce que jafe-jafe la, parce que réew la, ab société la boo xam ne ay nit ak njabootam ak njabootu réew mi ñoo fa doon liggéey. Kon su lakkee, jafe-jafe la boo xam ne mën naa indil réew mi ay jafe-jafe. Sëñ Saliou yëkkati ci xaalisam ci jamono jooja lu baree bari def ko ci jafe-jafe yooyu nga xam ne moo leen doon dëkk. Waaye gis nga ko bi mu ñëwee, gis ne état am na lu ko war, te li ko war lépp xëy na moom du ko mën a matale nam ko war a matale, te am na lu ko war it ci dëkk bii di Touba. Sëñ Saliou dafa yëkkati ne li may bay ci Xelkom di ko ak taalibe yi di ma ko jox, moom laa dajale ba muy 10 milliards, ma bëgg ñu def ko ci jafe ci dëkk bi, jafe-jafe mbënn mi, jafe-jafe wàllu courant bi, wàllu ndox mi, lépp ñu ngir ñu jëfandikoo ko. Loolu jafe-jafe la boo xam ne Sëñ Saliou yëkkati woon na lu toll noonu, te loolu lépp day dellu rek ci ne moom sunu kilifa yi saa yu jafe-jafe ne daar seen kanam, danañ ci wut solution ci sensé te kenn daw leen ci man. Loolu it ay taxawaay yu am solo la yoo xam ne Sëñ Saliou jëfandikoo na ko. Ba ci Cheikh Mamadou Lamine Bara, boo ñëwee ci xilaafaam, moom it taxawaay boobu la ci am, moom it yëkkati xaalis bu baree bari taxawu ko ci biir dëkk bi, ba nga xam ne assainissement yoo xam ne am na ci biir dëkk bi yoo xam ne ci xilaafaam la amee. Te loolu it lu am solo la loo xam ne def na ko. Ba ci xilaaf ak Cheikh Sidil Muxtaar, bi nga xamee ne moom it jafe-jafe dafa daal di wàcc, Yàlla ci coobareem indi taw boo xam ne dafa indi mbënd mu baree bari, laal kër yu baree bari ci réew mi. Yemalewu ko rek ne Touba boobu bokk na ci ñi gën a loru, ñi gën a loru ci mbënn moom. Néewut damay dimbali waa Touba rek, waaye dafa di yëkkati 1 milliard jox ko ñi fi nekkal état, ne leen nañ ko dimbali ko ñi nga xam ne ñoo loru ci mbënn mi, nañ ko dimbali ko. Te booba ñi gën a loru ci mbënn mi ci waa Touba ci lañ bokk. Te boobu mënoon naa sukkandiku ci dimbali waa Touba rek, waaye dafa yëkkati 1 milliard boobu séddale ko ci biir réew mi, ki doon ab jullit te ki doonul ab jullit ñëpp yëg, parce que yëg na ne jafe-jafe la bu wàcc boo xam ne moom en tant que kilifa diine am na taxawaay bu ko ci war, mu jëmmal taxawaay boobu ci 1 milliard boobu nga xam ne moom la joxe. Waaye bu ñu ñëwee ci kii nga xam ne moo fi nekk tey jii di Cheikh Mouhamadul Mountakha, moom ay taxawaayam yu rafet rek mën naa jël waxtaan wi ci jafe-jafe yu gaar réew mi. Waxtaanu boppam la boo xam ne jafe-jafe yu baree bari yu gaar réew mi mu am ci ay taxawaay ay yu fës a fës yoo xam ne taxawaayu kilifa diine, waaye taxawaayu jëmmal al muwaatana bi nga xam ne mooy citoyenneté bi nga xam ne moom la doon jëmmal. Cheikh Mouhamadul Mountakha taxawaay yu baree bari la taxaw, jafe-jafe yu bari. Dama koy njëkk ci wàllu politique. Wàllu politique, ku ne xam ne ne politique bi ci gannaaw jaxasoo woon na lool, Amoon ay réeroo ci diggante ay nit, ay ci nit ak nit, en tant que sax nituk njiitum réew ak keneen, mu dox ay tànki jéegu, fexe ba taxawaay boobu noonu dajale ñooñu nga xam ne ñoo réeroo woon. Mooy bu jubóole googu mu jubóole woon maître Abdoulaye Wade, jubóole ko ak ki nga xam ne mooy président Macky Sall, boole ko ak Khalifa Sall. Yooyu ci wàllu politique da caa taxaw loo xam ne kilifa gu nekk jiim na ci, Yàlla sottulu ko. Ba Yàlla jaare ko ci loxoom, mu réussir ko ci loxoom, mooy fexe ba jubóole ci wàllu politique ay nit ñoo xam ne réeroo woon nañ ci wàllu gisiin ak doxalin ci wàllu politique, mu fexe ba boolewaat leen bañ nekkaat benn, àdduna bépp di ci teg seen bët. Loolu ab jéego bu rëy rëy la boo xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha taxawee na ko ci wàllu politique, muy jéego bu rëy rëy. Même ci wàllu gi nga xam ne mooy wàllu santé, boo ñëwee ci wàllu crise bi am ci wàllu santé, ku ne xam na ko, àdduna bépp ko laal, muy feebar bi fi dugg, muy mbas mi laal àdduna bépp. Kenn ku nekk àdduna bépp di ca di am cëg tiitaange, xam ne feebar la boo xam ne lim indi ak lim wane ci njëlbeen jafe-jafe yu baree bari la. Ba mu gisee xam ne jafe-jafe la, lim njëkk a def moo yëkkati 200 million jox ko jëwrinam, ki nga xam ne mooy ndawam, mu jët ko état bi ngir mu seddale ko ñi nga xam ne ñooy ñu dimbale ko ci li nga xam ne moom mooy feebar bi. Muy taxawaay bu am solo boo xam ne yemu ci nag, moom it ci jëmmi boppam mu taxawaat ci taxawaay bu am solo ci di jëfandikoo waat ay xéewal di ko yët ñi nga xam ne ñooy ñi nga xam ne ñoom lañ hôpitalisé woon, ñu nekk ci hôpital yi di faju, mu leen di jox ay xéewal ñu di ko xéewloo. Yemut ci loolu, mu wëlbatikuwaat ci Touba ak li ko wër, mu jël kër bataat lu toll ci ton yu baree bari ci wàllu dund, joxaat ko ab kuréel ñu di ko wëlbatiku, Hizbut Tarqiyyah, ñu di ko séddale, tàmbalee ko ci fa gën a sori ci sancaan yi, di ñëw ci biir dëkk bi ba dëkk bépp mat. Loolu it muy jafe-jafe crise boo xam ne jotoon na réew mi, Sëñ Muntaxa taxawee ko ci wàllu crise boo xam ne ci wàllu santé la, mu taxaw ci taxawaay bu mat a mat. Waaye gis nga ko même ci dëkk bi, crise bi nga xam ne moo fi amoon, lakk gu bett lool dëkk bi am ci marché Ocass bii, mu xam ne ak njabootam lañ, ñëpp dañoo daw ñëw ci dëkk bi di fi commerce. Yàlla barke lool commerce bi dëkk bi, ndax borom bi moo ko ñaanoon, wa kasiran xayraati haazal baladi, ñaan googu nangu, Yàlla dogal fii ak lakk am fi, ay xaalis bu baree bari yàqu fi. Ci mu xam ne ñii taxawaay bii ni dañ fay ñëw doon fi daan si seen doole, mu yëkkatiwaat 50 million dimbalee leen ko, ne maa leen ko dimbalee ci ngeen dimbandikoo ko. Loolu it taxawaay bu fees la boo xam ne day wane ne kilifa diine jafe-jafe yu am rek dana ci génne li nga xam ne moom mooy kii bi. Kon taxawaay bu rëy rëy la. Même boo ñëwee ci wàllu ñi nga xam ne ñoo doon xuus mbëkk mi di dem ci yeneen, ci dem ci bitim réew, te Yàlla dogal seeni bakkan rot ci, te ku ne xam ne ne ñooñu ak njabootam lañ doon tukki, xëy na dëkk bi ñàkk fee am liñ bëgg tax ñu génn dëkk bi doon seeti foo xam ne xëy na mooy tane li am ci biir dëkk bi, ba Yàlla moom seen bakkan ci biir géej gi, ñu xaw a takk lool. Sëriñ bi yëg ne ñenn ñëpp ak njabootam lañ, te ci dëkk bi lañ dëkk, ci réew mi lañ dëkk, te moo leen war a taxaw, te moo fi nekk lislaam, mu wëlbati ko yëkkatiwaat xaalis bu baree bari moom it dimbalee leen ko ngir ñoom it ñu dimbandikoo ko ci ñooñu nga xam ne ñoo loru, jox ko ñi nga xam ne ñooy mbokk ñi nga xam ne ñoo loru ci ñooñu nga xam ne ñoo doon bëtt gaal yi doon dem ci bitim réew. Yooyu yëpp ay taxawaay yu fes a fes la yoo xam ne sëriñ bi taxawee na ko lool ci wël. Damay jël loolu mooy ay taxawaay yu fes ci wàllu lu ñuy, damaa jëlale ci wàllu diine ji. Boo jëlee diine ji moom, kenn ku nekk ci njaboot, fu njabootuk lislaam nekk rek, sëriñ bi jàpp na ne xilaaf ak murid day jàpp ne ñooñu noonu lislaam ji ñoom la fa nekkal. Moo tax waxtu wu nekk muy xeeti événement yi am ci kilifay diine yi, xeeti événement yi am ci wàllu koor geeg yeneen ci des yëpp, dangay gis ndawul xalifa généraux yi, xalifa général yi, muy tàmbalee ko ci Sëñ Saliou ba suñ jonte ji, dañuy dem ci xalifa, ci yeneen xulafaaw yi ak yeneen këri diine yi di fa def ay taxawaay yu am solo. Moo tax boo xoolee ci jamonoy Sëñ Saliou, jumaa yu baree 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 bari ci wàllu réew mi, ñoo xam dañuy ñëw di ko wax ne ko dañoo tàmbale woon jumaa, Yàlla dogal yeggagut ci moom, ci ndimbalam ak ci taxawaayam bu rafet, ci la jumaa yu baree bari ci lañ yegg ñoom it.
Muy ay taxawaay yu am solo yoo xam ne mat naa bàyyi xel lool ñoom it. Sëñ Mountakha it moom it noonu la mel. Boo xoolee moom it ci kilifa yi nga xam ne ñoom la bokkal réew mi, di kilifa yi diine, di njabootuk lislaam, kenn ku ci nekk jàpp na ne fa nga nekk moom nga fa nekkal. Moo tax teraanga ju jug du mu di la ca bàyyi xel, di la ca sedd. Ba biig rek maa ngi seet Cheikh Mahi Niass, muy xalifa Medina Baye, di sant Cheikh Mouhamadoul Mountakha ci taxawaay ak i teraanga yi nga xam ne moom la ko yónnee ci biir koor gi. Loolu fu ne la ko def, muy Medina Baye defee ko fu nekk, parce que taxawaayam ci diine ji ni muy fese ci réew mi, noonu la taxawaayam ci diine ji it di fese bu baax a baax. Te loolu fes na ci jumaay Tiwaawoon ji ak yu bare bari yoo xam ne lenn lu ci nekk day jàpp ne lañ fay def moom lañ koy defal. Moo tax lam cay def du nekk lu rëy, du ko yéem, du ko naw. Muy taxawaay yu am solo yoo xam ne sunu kilifa yi ñoom it taxawee nañ ko, muy taxawaay bu baax a baax. Kon loolu mën nañ ko joxe ay exemple yuñ mën a laal, yuñ mën a tudd, ak yeneen yoo xam ne tudduñ ko, muy taxawaay yi nga xam ne kilifa yi am nañ ko bu baax a baax a baax a baax a baax ci li nga xam ne moom mooy taxawaayu kilifa yi diine yi ci réew mi, rawatina suñu kilifa yi yu baax yi nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha. Kon loolu mooy seen exemple. Tomb bu mujj bi rek mooy dénkaane yi nga xam ne mooy tawsiyaat yi nga xam ne moom la ñu mujj, mooy kilifa yi diine yi nag. Rôle boobu nga xam ne moom la ñu am ginnaaw bu ñu amee taxawaay bu rafet ci kilifa yi, am ko ci réew mi, am ko ci diine ji, am na nag ay taxawaay, ndax kilifa diine loolu mooy rôle am. Kilifa diine gu bëgg a matal li mu doon, am vision bu gudd, xam rôle am, xam taxawaayam bi mu am ci diine, xam ko ci réew mi, day fexe ba am ay gisiin yu sori, day fexe ba juróom yi mu mën koo téye. Bi ci njëkk mooy kilifa diine comme ku Cheikh mel ni Cheikh Mamadou Mountakha, da nga am al ruya al murshida, war nga am gis-gis bu jub, bu sori, gisiin bu soree sori. Gis-gis boobu nga xam ne moom nga am, doo yem rek ci di ko wax nit ñi, mais da nga koy dund. Doo yem rek ci sharhu ruya bi, mais da ngay dund gisiin bu sori bi ba teg ñi nga xam ne ñoo topp sa ginnaaw, mooy atbaa yi, nga teg leen foo xam ne bu ëllëgee dañuy amal njariñ diine ji, mais dañuy amal njariñ réew mi, dañu amal njariñ sax bitim réew. Te loolu fes na ci ni ma ko waxee léegi nii. Waaye it war nga am at tawazun as shakhsi, war ngay fexe ba am équilibre ci sa wàllu jëmm, fexe ba ni nga xam ne noon ngay amee ci wàllu xalaat mat sëkk, ci wàllu domaine yëpp nga mën ci nga mat ci wàllu politique, ci wàllu économie, ci wàllu xalaat, ci wàllu li nga xam ne moom mooy politique, lenn lu nekk nga am ca tawazun boo xam ne mooy tax ñi la topp ñoom it nga mën leen a teg ci bañ mën a xam lii war teef seen diggante ci diine ji, xam ko ci nga xam ne moom mooy réew mi. Waaye amit almahara, man manum nag taamul ma annaas, man manum nag jëflanteeg nit ñi, di jëflanteeg nit ñi, di leen dimbali, di leen dimbali, di jëfandikoo ci ñoom jikko ju rafet, di leen jege, di wane cofeel ci ñoom, di wane yërmande ci ñoom. Parce que acte yi ma wax yëpp nga xam ne moom la suñu xalifa généraux yi nga xam ne tàmbale Serigne Saliou ak ña ko jiitu ba Cheikh Mamadou Mountakha, lépp li muy indi rek mooy wane cofeel ak mbëggeel ak yërmande ji ñu am ci askan wi, am ko ci réew mi. Nga xam ne ñi ñu jiite, nga xam ne ñoom lañ dénk sunum réew, dénku leen sunu alal sax, sunu kilifa diine ñoo ëpp ci ñoom yërmande ci askan wi, ci ñi nga xam ne ñoom lañ dénk sunu alal, dénk leen sunu force, dénk leen sunu lépp. Loolu da nga leen di jege, am ci ñoom yërmande, am ci ñoom bu baax a baax li nga xam ne moom mooy yërmande. Fa bima rahmatin minallahi linta lahum walaw kunta fazzan xalisal qalbi lan faddu min hawlika. Yonente bi alayhi salaatu salaam, boo seenee mu réussir li nga xam ne moom mooy mission bi nga xam ne moom la ko Yàlla doon yónni ci taxawaay bu diine bi nga xam ne amoon na ko ci état islamique bi mu taxawaloon ci Madinatul Munawwara, waaye am taxawaay bu rafetit bi nga xam ne amoon na ko ci li nga xam ne moom mooy réew mi. Loolu yëpp mooy jege gim leen doon jegele, yërmande ji ak jege gim, ndax dañ ko yërmande ju nooy ju rafet ji nga am moo tax ñu bëgg la, saxaaba yi ware lañ nii nga xam ne noonu lañ la ware. Yooyu yëpp kon soo ko boolee, kilifa diine yi war naa am taxawaay bu fes a fes a fes ci li nga xam ne moom mooy diine ji, am ko ci lu wér ngir mën a am ay taxawaay yu fes a fes. Kon kilifa diine ab rôlam rek yemut ci jàngal nit ñi lislaam, jàngal leen diine, xamal leen seen lislaam dong yemu ci, waaye fexe ba jàngal leen Nekkiinu ci àdduna, fexe ba teg leen ci condition yuy tax seenu dund mën a baax, mën a jàkk. Loolu it ci taxawaayu kilifa ak diine ci la bokk. Xam naa maa ngi guddal bu baax a baax, di sant bu baax a baax mbokk yi nga xam ne ñoo fi teew yëpp, di rafetlu jataay bi, di jégalu bu baax a baax ci li nga xam ne moom lañ fi doon exposé léegi. Xëy na li ñu waajaloon loolu lañ ci jotoon a tënk, incha allahu taala. Di sant bu baax a baax mbokk yi ñu doon teewlu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala ibadihi alladina astafa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi ziyaar mbokk yépp, di am mbégte bu baax a baax it. Niki noonu it noonu la ñuy amaatee xol bu xaw a naqari tuuti, ak doonte lu Yàlla dogal mooy li gën. Kon dañuy ñaanal bu baax a baax a baax sunu wayjur wi fi bàyyikoo, di Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké, Yàlla gën ko dolli ay leer ak yërmande ci barkeb Sëriñ Touba, ak sunu wayjur wi soxna May Munatu, xam ne daaw ndeysaan ñoom ñaar bokk na ci ñi daan gën a soññi ndaw yi, ndax dañuy wax ne ndaw bu jógee di dem ci yoon, baraana mag ñu ko yuuxu naan ko waaye kam ca gën a soxla mooy kanaan ko jaaral fii. Kon loolu bokk na ci li tax ñu war leen gën a fàttaliku bu baax, di ñaanal bu baax Cheikh Mahamad Fadal, Yàlla gën ko fay yàggal bu baax, ak mbokk yëpp, sëñ Maam Fallou, sëñ Moodu ak i rakkam, sëñ Maam Fallou ak ay magam ñëpp, Yàlla gën leen fay yàggal, ndax loolu rek mooy ab sag, mooy sagub dëkk bi. Moom loolu la sëñ Massamba bëggoon, loolu la Cheikh Modou Fati Xari bëggoon, loolu la sëñ Cheikh yi bëggoon it. Kon ñoo ngi leen koy ñaanal bu baax a baax, di ñaanal ngeen ñaanal ñu nit Yàlla gën ñoo teg ci yoon, ndax as gor su ne lool nga am, wala Yàlla dimbalee ci ba nga am kilifa yoo xam ne doo taxaw fenn naan may ma wala jox ma, la war ci yow rek mooy ñoom ñu ñaanal la tamit. Kon ñoo ngi ñaan bu baax a baax ngeen ñaanal njaboot gi yëpp nag. Di sant bu baax sëñ Abo ak sëñ Abdul Xaadir, waxtaan wi am na solo lool, macha allah. Waaye day mel ne ci ba ñu bàyyi waale xel ci njàngut ñu jàngut arab tuuti, day mel ne baatub taxaddiye, taxaddi wala taxaddiyaat ni ñu koy waxee ñoom, ay jàggi ruur lañ, ay jàggi ruur lañ. Ci misaal wala ci leeral bu gàtt rek, day mel ne dafa am dox ci yoon mu am lu la gàllankoor. Kon kilifa ak diine lañu ko xamee woon bu njëkk wërta defar lii feeñ, waaye dafa war defar la ci biir. Moo tax ñu ne ci tasawuf mooy ci li ñuy dund ñun te wala li ñu yaakaar ne moom la ñuy dund sax laay wax, ak donte ka koy dund dëgg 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 mooy ka toog ca Maayomba wooru kooram ba mu jeex te lekku ci lu cën li cin togg, kooku day dund tasawuf. Waaye day mel ne ñun la ñuy wax ñun jàpp ne kollu dadd jiba muut, yaakaar naa loolu sori na ak tasawuf. Ak donte nag ñu njëkk ñi ñoo dund loolu, ñoo dund lu mett li, bàyyi ñoog lu neex li, mooy ñoom sëñ Fallou ñoom dund nañ lu mett li, waaye moom mi fi andi kollu dadd jiba muut moom dund na tasawuf, waaye ñun dunduñu ko ñun. Kon muy lu am solo loo xam ne mat nay bàyyi xel. Léegi nag jàggiruur woowee booy dox ci yoon day am lu la gàllankoor. Gàllankoor boobee nag moo tax dañ ne ñett am. Benn, da nga koy bàyyi mu jàll, da ngay jéggi, da ngay romb bàyyi ko mu jàll, keneen ñëw cëqatalu ci, wala nga teggi ko sànni, wala nga mu tàyyee loola nga dëppaat. Kon ñetti mbir mooy am ci yooyu. Benn, jàggiruur yooyee da nga koy teggi sànni, ñëpp mën a jàll, wala nga wër ko jàll, keneen ñëw fekk teqatalu ca, wala mu tàyyee loola nga dëppaat. Kon ñett yooyu mën naa am. Léegi nag ci ñett yooyu damay gis ne misaal mi ñu ci gën a jege, mi ñu gën a jege rek bokk na ci dëkk bii ay taxaddiyaat yu baree bare yoo xam ne feeñ na fi. Masalan wàllu xam-xam, ab jàggiruur la boo xam ne gàllankoor la boo xam ne dox na diggante ndaw ñu baree bare ak xam-xam, àdduna dox na diggante ndaw ñu baree ak xam-xam. Wàllu jaamu Yàlla, saytaane dox na diggante ñu baree baree bare ak jaamu Yàlla. Niki noonu it wàllu dimbalante. Kon muy ñett yoo xam ne nañ ci bàyyi xel. Nañ jël misaal ci Daarul Karim gii. Ñoom rubama ñun ñu ndaw ñi, waaye ñoom sëñ Abdou Dieng ñi dinañ ko xam, ak ñi nga xam ne xam nañ ko bu baax a baax. Muy dëkk la boo xam ne ba leen sëñ Tuubaa, ba sëñ Tuubaa waxee sëñ Modou Moustapha ak sëriñ Mouhamadul Fadal ak Cheikh Massamba ak sëñ Mor Roqaya ne leen daan leen dëkk bi 7 kilomètre tey siyaar si. Nañ bàyyi xel ne dëkk bi amutoon yooyu yëpp, te bi mu fi jógee it baraana loo xam ne am na fi ni amu fi woon. Sëñ Massamba, sëñ Modou Faty Khary bi mu fi jógee bàyyi wu fi woon lu baree baree bare ci yi ñu fi gis nii. Kon misaal bi ci gën a gàtt, aqrab misaal la day naa mooy sëñ Cheikh.
Nañ ko ci jël. Masalan, yoon jafe woon na fi, mu indi fi yoon, ab jàggi ruur la. Jaamukaay Yàlla jafe woon na fi, mu indi fi jaamukaay Yàlla, ab jàggi ruur la. Ab jàngukaayu xam-xam jafe woon na fi, mu indi fi ay ndaw yu jàng xam-xam mën a jàngale, kon ab jàggi ruur la. Muy bu njëkk bi. Ñaareel bi it mooy yéeg tuuti, jàggi ruur bi gën a mag ci yoon wi, nañ ko bàyyi xel, te mooy bi sëñ Modou Moustapha def ginnaaw sëñ Touba. Liggéeyub jumaa ji njaareem la bagage yi waroon a jóge jëm si Touba, waaye amut yoon. Booba tali xewagut. Lan moo xewoon boobu? Ab raay. Te tubaab bi booba raay bi ñoom duñ ko gasal seen bopp, waaye yow yaay tànn ay murid yu leen gasal. Waaye it nañ bàyyi xel bu baax a baax ne la koy gas ab xaalis la woon. Kon sëñ Modou Moustapha booba dafa dajale woon, maa ngi ak kayit woo xam ne mi ngi koy bind, 22 million wala 23 yu manqué 5000, 22 millions 975 mille ci jamono booba 1931, moom la teg ci taabal ji ngir ñu defar raay bi. Kon muy jàggi ruur boo xam ne murid yi jàggi nañ ko ba sànni, te raay bi ci xaalisu murid la jógee, te ba léegi ku fa jaar war ngaa mën a fay murid yi seen xaalis. Kon muy bu njëkk bi. Ñaareel bi it mooy jàggi ruur bi njëkk bi. Ñaareel bi ci des mooy nga xam ne moo jiitu boobu, mooy bi sëñ bi jógee, ñun waroon nañ heure bi ñuy dem di ziyaare yi njaareem wala feneen ak feneen, waaye moom moo fexe ba andil ñu ko ci dëkk bi, muy loo xam ne it suñu war-war la, suñu warugar la ñun ñëpp murid yi, comme ni mu nekkoon warugaru Serigne Cheikh fii, mu def fi jumaa, def fi jàngukaay, def fi yoon, def fi naanukaay, ba kenn ku mar war fee mën a naan see. Kon noonu la ko sëñ Modou Moussa defee. Ci ñaareel mooy Cheikh Mamadou Fadal, damay gis wax ne ñaar bokk na ci jikko yu mu bokkal mook sëñ Muntaxa. Dañuy wax ne ñi sëñ Abo ñoom, yéen ñi jàngi arab, bu ngeen di wax ne nit daaiya la wala day woote woo ci diine, day woo nit ñi ci diine, yaakaar naa ne méthode bi sëñ Fallou yoroon ak bi sëñ Muntaxa yor bokk na ci méthode yi gën a gaaw ci woote ci diine. Diine aaje wut ngay yuuxu nit naan ko ñëwal, wala ngay li borom xam-xam boo waxoon daan ne, borom xam-xam boo xam ne masiixi la, ab chrétien la, ab nitu yéefar la, du ma ne yéefar sax nag ndax du kaafir, waaye ak donte nag ñenn ñi ni ñu wutee ci nag kan mooy kaafir ak kuy kaafir, waaye ala kulli haal gëmut Seydina Muhammad. Moom nee na moom mënta dugg ci diine joo xam ne kii rey day wax allahu akbar, ki ñuy rey wax allahu akbar, mënu cee dugg. Waaye ala kulli haal loolu ay waxam la. Waaye damay wax ne kii woote dëgg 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 mooy kii jël nit ki toog waxtaan ak moom ci xelam, nam mu am xelam, nammaale xelum waa ji ba waa ji mën ko wuy si cim xelam. Kon mooy ñaari misaal yoo xam ne ñoom ñaar bokk nañ ko, dañ ko bokkale. Bu dee ci murit gi ba tey, ci Cheikh Abdoul Ahad dafa am lu ñuy wax jàggiruur boo xam ne ci wàllu defar, wàllu dëkkuwaay la. Booba Touba bari woon na ay yàqu-yàqu yoo xam ne mook Makakuli Bantang ñoo yemoon ci lépp, mook Ndakaaru wala Wakaam ak feneen ñoo yemoon ci lépp, kenn du ko xamale. Te dañuy jàpp ne ñun Touba dëkk bu sell la, ñun loolu lañ jàpp ñun. Waaye bu bala moo doon dëkk bu sell, am na ku ko sellal. Ndax sëñ Touba la taxoon mu tànn Touba, dane woon dëkk yi mu dëkk yépp Touba ak Daaru Salaam ko ci gënal, ndax yéen a ju rafet jum ko tànnee, jum ko dëkkee. Kon bi mu fi jógee nag, am na ay benn benn ay taq-taq yoo xam ne ñooy topp ab sëriñ boo mën a gis, sëriñ boo mën a gis moom loolu la koy topp. Mooy nit boo fekkee da ngay sàmm ay ganaar, léeg-léeg nga gis ginaar gu yeex ak njàppaan ñëw këf yóbbu, ginaar gu gaaw jiitu ginaar yi ak njàppaan këf yóbbu. Kon faaw da ngay tolloog ginaar yi. Kon nit yi kilifa goo mën di gis am na ay toppee yoo xam ne ñoo koy topp. Benn moom day jàpp ne tegu nañ ci yoon wi, waaye ñoom dañuy làqatu di ruur. Kon ñooñee nag sëñ Tuubaa du wàcc ñëw jële leen fi, déedéet, ndax Yàlla moo leen fi jëlee. Sëñ Tuubaa moo def dëkk bi, waaye mënta wax ne kii lii la fi def. Léegi nag sëñ Fallou it jàll na ay waaram, jàll na, am na ku taxaw koo xam ne moom moo ko war a def, muy sëñ Abdou Lahad. Boo xoolee phénomène booba muy boo xam daanaka bokk na ci li raxas Tuubaa, te bu dul woon ak moom it day doon ab jàggi ruur boo xam ne duñ ko mës a jàggi ñu ko mu ko ñun. Sëriñ Saalihu ba tey noonu. Kon day mel ne yaatal nañ ko lool, macha Allah, ci jamono boobu. Waaye damay wax ne li ëpp solo ci nit ki mooy nañ delluwaat ci ne xam ne kilifa ak diine soxlawut di defar ak kaw, waaye biir nit ki ngay defar. Ndax boo defaree biir nit ki mooy tax nit ki di man di defarewaat. Ndax dañuy wax nit li ñu lay defaree ba nga gënee ko nit ki, booy sangu doo ko summi. Kon muy lu am solo loo xam ne mën naa bàyyi xel la. Kon Serigne Touba wala tasawuf li mu daan defar mooy jawhar lay defar, jawhar wala al mazhar wala walakin laysa al mazhar, mooy day defar biir xolu nit ki, yar ko ba ni ko suñu boo doon waxee, man koo tazkiyaal. Tazkiya nag bu ko defee mooy tax ku la bëgg sopp la, ku la gis bëgg a jaxasoo ak yow, te ku jaxasoo ak yow du la bëgg a bàyyi. Kon mooy lu am solo loo xam ne suñu boo wax na ko. Xam naa dañuy gàttal incha Allah, di sant bu baax a baax, di gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aousu billahi samiil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ginnaaw ñu jiital rek ab nuyoo jëme ko ci njaboot gi nga xam ne ñoom lañuy fekk ci dëkk bi di Daarul Karim. Ñuy jiital ci nuyoo boobu nag sunu kilifa gi nga xam ne moo nekk ci jotaay bi di Maam Fallu Mbàkke, di ko ñaanal moom itam ab taxawaayam suñ borom gën koo dëgëral, waaye di jaarale ci moom itam suñu nuyoo ak suñu siyaar, waaye ak suñu njaal jëme ko ci kilifa gi nga xam ne moo fi bàyyi ko, Sëriñ Seex, di ñaan sunu boroom mu dolli ko yërmaande foofee mu nekk. Ca itam liggéey bi nga xam ne commencé na ko nekkoon ci, sunu boroom dëgëral ak njabootam ba liggéey boobu gën a jëm ci kanam. Waaye itam Sëriñ Seex moom, yaakaar naa ne ay jëfam moom itam lu ne fàng la. Bu ñuy joxe rek thème bi, jafe-jafe yi àdduna di indi ci kanamu kilifa yi diine yi, mën nañ cee joxe misaal ci Sëriñ Seex, ndax wone na rôle bi nga xam ne dëgg-dëgg moom la kilifa diine war a suye ci aw ñoñam. Kon day dugg rek ci xadis boobu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax naan: Isa maata ibnu aadam inqataa amaluhu illa min salaasa: sadaqatun jaariya, aw ilmun yuntafau bihi, aw waladun saalihun yad'u lahu. Nit ki bu fi jógee, ginnaawam ñett rek la fi bàyyi, loolu Yonent bi wax. Bi ci njëkk nee na mooy sarax boo xam ne da ko fee bàyyi muy jariñ doomu aadama yi, wala mu ne xam-xam boo xam ne dañ ciy mën a jariñu, wala njaboot gu baax goo xam ne dañ koy ñaanal ginnaawam. Te ñett yooyu yëpp Sëriñ Seex bàyyi na ko fi. Kon de xam naa day duggaat rek ci Yonent li suñ borom di wax naan: minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi, fa minhum man qada nahba wa minhum man yantasiru wa ma baddalu tabdila. Am na ci jullit ñi ñoo xam ne de lañu daalante woon ak seen borom de, avant ñi fiy jóge, lañ ca man def nañ ko. Kon manees naa rafet njort ci moom, manees naa rafet njort ci moom. Kon di ñaan suñu borom rek liggéeyam bi nga xam ne bàyyi na ko fi, mu teg ci loxoom, dëgëral ak njabootam, dëgëral itam ñi nga xam ne ñoom ñoo koy taxawee, ndax Yàlla dara ump ko. Te yaakaar ni tamit dinañ leen dimbale. Bu ñëwee itam ci thème bi nga xam ne moom la Sëriñ Abo doon waxtaane, di thème bu am solo, te mooy dawr bi dafa ñu indi ko, mooy rôle bi nga xam ne moom la kilifay diine yi di jouer, mooy li leen war ci diggante ñoom ak seen bopp, ak diggante ñoom ak seen borom, ak diggante ñoom ak ñi ñu jiite. Loolu moo fi nekk, la leen ca war. Loolu yaakaar naa moo nekkoon thème bi, maanaam lii ñëw li jamono yi andi, ñoom niñ ci war a doxee. Loolu moo nekkoon thème bi. Mu mel ne Sëriñ Abo indi na ci yu am solo yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la. Moo tax moom itam ñu ngi koy sant bu baax ci ni mu wonee yoonu murit, ni mu jàkkaarloo ak défi yi nga xam ne ñoom ñooy ñëw jóge ci àll bi, niñ ci taxawaay yi ci sëriñ si di am toujours, di am di taxawaay yu am solo yoo xam ne day doon tontu boo xam ne tontu bu am solo lay doon, boo xam ne buñ ca jógee day mën a faj lépp, mooy day nekk solution ci lépp.
Waaye man dinaa xaw a génn foofu tuuti, gën koo soril tuuti, mooy ndax dañuy nangu fikra bi nga xam ne wax na ko léegi, te mooy faslu diin ani dawla, mooy doxeenu àdduna ñu teqale ko ba mu set wicc ak diine. Léegi bu fekkee ne nag fikra boobu, muy xalaat boobu wala doxin woowu, bu fekkee ne nangu nañ ko, léegi su boobaa kon kilifa diine yi dañuy amaat yeneen jafe-jafe yu mag a mag yoo xam ne pour ñu mën a jàkkaarloog li jamono di indi ci ay jafe-jafe, ñu mën koo faj, day xaw a difficile lool, day jafe lool. Léegi nag, léegi kon ni ñu def, ma jàpp ne kon ci sama xalaat, maanaam raddul amri ila aslihi, mooy dañuy jëlaat mbir mi ñu yóbbu ko ca cosaan la. Mooy fa kaana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam qaadiyan fi lmahkama wa kaana imaman fi lmasjidi wa kaana taajiran fi suuq. Sallallahu alayhi wa sallam moo nekkoon qaid, mooy ki jiite jays bi ci xare bi, moo nekkoon itam imaam bi daan jiite ci jàkka ji, bu fa jógee itam mooy nekk commerçant bi nekk ca marché ba. Léegi nag soo boolee kon sifaat yi ma tudd léegi, léegi da ngay am foofu kon az-zaim ad-diini, soo xamaaw diin la ñu wax, maanaam njiitu diine yi. Waaye kon boo boolee ñett yi ma wax nii ba ci ñeent sax, da ngay mujj kon am az-zaim ad-diini, mooy njiitul diine dëgg-dëgg. Léegi nag njiitul diine googu nga xam ne moom la ñu am, daa war a boole kon wasaay fii, mooy liggéey yi ma tudd léegi. Mooy dañoo war a dem ba maanaam nit ki day jóge ci jàkka ji léegi dem ci tribunal bi àtte. Maanaam saximu diini bi day jóge ci jàkka ji dem ci tribunal bi àtte, jóge fa dem ca marché ba di jaay, jóge fa itam nekk ki jiite arme bi. Léegi su boobaa lim ñuy indil mooy léegi ndax kon duñu wax ne day jot ci njiitul diine yi seen loxo di dugg ci doxeenu réew mi? Maanaam waxuma rek problème am ñu ñëw ñoom daal di tadaxul, mooy daal def intervention faj loole ci ay wax wala ci ay déclaration wala yu mel noonu. Waaye est-ce que itam jotul ñoom itam seen loxo dugg ci doxeenu réew mi? Ndax man li ma jàpp mooy nit mbir saa yu amee wala muy faral di am te muy doxeenu àdduna di problème buy am toujours, man jàpp naa ne faj ko du mooy dara am ñu ñëw def ci ay déclaration comme ni ko sëñ doon waxee, wala wax ca mbir ma daal di taxaw, mu mel ne dañuy nëpp nëppal noonu, après mu jeex, bu ëllëgee mu ñëwaat. Ndax buñ xoolee itam défi yi gën a rëy, maanaam yi gën a ñëw di dal ci kaw kilifa diine yi, ci doxinu réew mi lay jógee, maanaam ci politique toujours ci lay jógee. Léegi nag est-ce que kon politique boobu noonu du jot ci kilifay diine yi ñoom itam ñu am ci aw doxin, maanaam ñu am ci ñoom itam yoon ba doxin wi nga xam ne moom la réew mi doxee di indi ay problème chaque jour ñu mën caa mën a génn, maanaam ñoom ñu mën a faj léegi mbir mi bu fekkoon ne seen loxo am na ca? Dama ci joxe misaal, mooy Sëñ Abdou Lahad cee jamonoom Abdou Diouf am na benn gouverneur boo xam ne da ko waroon a indi fii ci Diourbel, war ko fefal, waaye jigéen la woon. Bi mu ko waxee Sëñ Abdou Lahad, Sëñ Abdou Lahad dafa daal di gàntal, daan ne ko du ma nangu ñu indi benn gouverneur fii ci Diourbel, ndax région Diourbel bi Sëñ Abdou Lahad jàpp na ne lépp lu ñu fiy amal wala lu ñu fiy doxal yoonam da caa nekk. Mu ne moom Abdou Diouf du nangu gouverneur boo xam ne jigéen lay nekk di ñëw ci biir Diourbel gi, ndax gouverneur bu ñu fi mën a indi, ku fi mën a nekkal état, lépp lu mu fi def neen day diisoog man.
Te ginnaaw day wéet di diisoo ak man, te man dama wéet ak jigéen, kon góor moom lañ fi mën a indi ba luñ fiy doxal ma xam ko, ndax jaar nañu wala jaarul yoon. Bu fekkee ne lu aw yoon la, mu mën ko bàyyi mu jàll, bu fekkee lu jaarul yoon la, mu taxawal ko, loole taxaw. Comme noonu yéen sallam nekk woon koo xam ne moo doon àttekat bi, di jiite arme bi, di dem ci jàkk, ci marché yi. Léegi bu fekkee ne maanaam amuñ doxin wu mel noonu ci yenn kilifa diini itam, dama jàpp ne dana faral di indi ay jafe-jafe toujours. Léegi kon li Sëñ Tuubaa itam bëggoon, wax ji li muy bëri bëri mooy li ñu tuddee al madinatul fadila, mooy dëkk boo xam ne solution lay doon ci doxinu àdduna. Léegi madinatul fadila boobu noonu soo ko amee, mooy am nga état boo xam ne état itam bu fadila la, maanaam état bi ñu bëgg mooy doxinu réew mi ñu bëgg dëgg-dëgg. Ndax buñ jàppee ne itam am réew bala moo mën a dem wala bala moo mën a àgg fa mu àgg dëgg, mooy faaw ñu bàyyi ko ci nisaam bi mu yor, mooy politique bi nga xam ne mooy li ñu tuddee al ilmaniye, ñu koy waxee ci laïcité. Laïcité, bu fekkee laïcité boobu mooy continuer di wéy, dañuy ber kilifa diini yi fële te àll ba, neen yéen daal toog leen foofu ci seen kurus yi, seen kaa, seen der yi, yor seeni kurus, buñ coowee wala ñu yàq réew mi ba réew mi jaxasoo, ñu ñëw ngeen ñaan ñu at delluwaat ci lañ nekkoon. Léegi nag bu fekkee ne nisaam boobu mooy continuer di wéy, mooy politique boobu mooy continuer di wéy, léegi kon toujours jafe-jafe yi day maanaam répété wu di ñëwaat. Léegi sëñ bi itam bi muy tabax, bi muy sanc Tuuba, xasida googu nga xam ne moom la wayoon, man nañ ko jàppee xasida ak ñaan, muy Matlabul Fawzayni. Waaye nag dëgg dëgg itam nag maanaam procès la, procès am réew. Matlabul Fawzayni la ca nekk lépp boo ko xoolee, bu fekkee ne dëggal nañ ko, jëmmal nañ ko, procès am réew mu réew mi ñu bëgg lay doon. Waccaxalu dëban maskana taallumi wa mawdi al fikrati wa tafahumi. Léegi nañ xool maskana taallumi, mooy dëkk boo xam ne dëkkub xam-xam lay doon. Waxaate ne wa mawdi al fikrati, ak dëkk boo xam ne barabu xalaat lay doon. Léegi nañ xool xalaat mooy lan dëgg-dëgg. Xalaat bàyyiwul dara ci àdduna bi. Xalaat du alquran rek ngay jàng mu doy la sëkk, du hadis nga jàng mu doy la sëkk, nga toog jeex na. Waaye bu ne al fikrati mooy lépp da ciy dugg, mooy nisaamu asiyaasi bi, mooy politique bi ni muy doxee ci biir réew mi da ciy dugg ca biir. Ndax suñu amee jàngkaay boo xam ne ci lañu war a mën a jàngee ba génne ca la nga xam ne moom lañ bëgg lépp ci defaruk nit kooku noonu, léegi dañuy mën a am dëkk bi nga xam ne kon moom la ñu bëgg. Léegi su boobaa kon li nga xam ne moom mooy doxinu réew mi, danañ ci mën a am ñoo xam ne ñi ngi génnee ci ñi kilifa diine yi génne. Ñooñu buñ xasee ba nekk ci fi ñuy doxalee, fi ñuy idaara réew mi, jàpp naa ne su boobaa kon jafe-jafe yi nga xam ne moom mooy faral di dal ci kaw kilifa diine yi, di dal ci biir askan wi, ndax lu dal ci seen kaw bu fa jógee ci nit ñi lay agsi. Su boobaa yaakaar naa ne faaw rek ñu amaat beneen taxawaay boo xam ne dama jàpp ne il faut que rek ñu dugal suñu loxo itam ci biir doxinu réew mi, bañ koo bàyyee xilmaani yooni, mooy laïcité bi. Ndax Makka la ko defar te njëlbeen nga ba tey di nekkul ne politiciens yi ñu xam ñoo ko defar, te lépp lu am ci am réew am na biir Makka. Kon bu ñu jàppee ne kilifa diini itam ñoom mënuñ ci am réew dara, loolu itam damaa jàpp ne aw déggin la wuñ ñu naxee bu yàgg-yàgg ba tey jii nii moom mooy wëy. Ñoom ñu nekk ci kaw, lu leen neex ñu def ko, di indi ay problème di ko teg ci kaw askan wi, di ko teg ci kilifa diine yi. Bu ñu yàggee ba yëf yi daal di jaxasoo, ñu waat kilifa diine yi ñu ñëw daal di maslaa, après maa di jeex, ñu daal di ñu continuer ci loolee. Léegi su ko defee kon défi yooyu nga xam ne mooy am ci kilifa diine yi, di am ci biir réew mi ak doxinu réew mi, dama jàpp ne du mas a dañ mukk. Kon ni Sablaat waxee woon Abdou Diouf ne ko biñ koy wax ne nañ ko woteel, dafa cité yu bëree bëree bëri ne yii kat defal nañu ko ci biir réew bi, defal nañu ko ci biir dëkk bi. Ginnaaw nag yii defal nañu ko ci biir dëkk bi, mooy que ne kon génnewut moom Sablaat loo xam ci biir doxinu réew mi, waaye gis na ne Abdou Diouf lii ak lii ak lii def na ko ci biir réew mi, def na ko ci biir dëkk bi muy Touba, te moom moo ko yilif. Su boobaa nag mu soog a am moom itam maturité ma ak matuk daal di mën a dëgëral kooku nga am moo fi nekkoon, ndax jàpp na ne li muy doxal ci biir réew mi moo ko moom ñoo koy doxal. Man jàpp naa ne foofu daal faaw ñu xalaataat fi, sama xalaat la rek. Jàpp naa ne itam mooy défi yi nga xam ne moom moo gën a sonal ñun suñu doxinu Biir réew mi mooy dañoo génne diine ji ci doxinu réew mi, te diine ji itam ci la bokk, ndax réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Politiciens yi fi nekk moomuñ ko, waaye ñun ñëpp ñoo ko moom, ñëpp ñoo ko moom, ndax problème bu ñëw ci ñun lay dal. Kon faaw ñoom itam ñu dugal seen loxo, buñ mënta itam taxawal benn maanaam jàppale koo xam ne tey jii moom dañuy mën a wax ak moom, maanaam teg ak moom ay sart ne ko lii ak lii la ñu bëgg ci réew mi, bu fekkee mën nga ko ñu jàppale la nga falu, loolu itam ba tey dugal sa loxo ci réew mi la, doxinu réew mi la. Bu fekkee mënoo ko ñu seet ku ko man, bu demee ba am ku ko man dëgg-dëgg, comme mbooleen jàng maanaam mbon mbon yi ñuy jàmbat muy ak borom ñaari tur yi di am ci réew mi, yooyu yëpp li ko mën a dindi mooy état. Te suñu état yii nii état yi laïcité la, laïcité nag moom fii ak mi ngi fiy nekk di jàkkaarloo kilifa yi diine yi, bëre bu kenn mbaam lay doon rek. Saa yuñ jàppee ne ñii gañe nañ, bu demaatee ñii indiwaat leen yoo xam ne mooy nekkaat seen kanam, su ko defee ñuy continuer noonu rek. Kon faaw doxin wi moom lii fi nekk moom dëgg-dëgg kilifa diine yi seet nu ñu mën a doxalaatee yëf yi, jàpp naa ne ba mën a teg ci réew mi ñoo xam ne daal buñ amul lañ bëgg ci ñoom 100% itam 90% dañ mën nañ ko am, te loolu yaakaar naa lu mën naa nekk. Maa ngi jéggalu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jërëjëf Sëriñ Abdul Ahad Si, macha Allah, al fikratu wasalat, xalaat bi, message bi jàll na, te mooy dangaa jooyal sab xalaat jëm ci ñi nga xam ne dañuy ànd ci ne sëriñ yi diine yi wala kilifa diine yi daal dañoo rek toog ci seenu der, yore seenu kurus. Te wax dëgg Yàlla, bu ñu yemee foofu kon xëy na yàqu-yàqu yu bëree bëri mën naa bañ a gaaw a saafarawu, ndax wenn xeet wi dañ koo bokk. Ñi nga xam ne ñooy gàllankoor kilifay diine yi ba duñ mën a am li ñu bëgg ak kilifay diine yi dañoo bokk genn njaboot, dañoo bokk genn njaboot. Ñee ña ngay seen côté di def la ñuy def, ñoom itam dañoo war a nekk seen côté di def la ñuy def. Te kon bu ñu sàgganee wala bu ñu toogee ci seenu der bàyyee leen njaboot gi ñoom ak kese, kon defe naa ne li ñuy bëgg, li ñuy ñaxtu dana yeex a saafarawu, ndeem sax dana am. Mu mel ne kon bërëb bii bërëb la boo xam ne que nii njabootug Serigne Touba gi ñoom kese ñoo fi toog, te ëllëg ci biir incha allahu ñoom ñooy fas yéene, ñoom ñi nga xam ne ñooy doxal mission boobu ci ay bërëb yu fasantikoo. Kon defe naa ne loolu danañ ko gën a bàyyi xel bu baax. Ñu bañ a guddee rek, ñu sant bu baax waa presse bi nga xam ne que ni ñoom ñoo fi teew ak ñi nga xam ne ñoom ñooy jàllale émission yi ci seeni jumtukaay, ki ci jiitu di Darou Karim TV mi nga xam ne que ni moom moo ko jël, waaye UCAB FM, Touba Info, waaye Ndindi Acts, Lamfal TV, RDV, Walf TV ak yeneen site ci net bi yoo xam ne ñoom itam ñi ngi topp jotaay bi, lu mel ne Sénégal ak yeneen ak yeneen. Ñoom ñëpp ñi ngi leen di waa académie yi ñi ngi leen di sant di rafetlu seen liggéey. Kon ñu jox kilifa jotaay bi muy Sëriñ Maam Fallu mu wax ci kàddu kër gi, bu ko defee daal di ñu ñaanal mbooloo ñu daal di mën a joxante rendez-vous ba suba incha Allah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi tayyibin wa sahabati ajmain wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi iqtidaa. Ñu ngi nuyu ñi ñuy déglu ñëpp te di ñu seetaan, di ci jiital ci nuyoo bi sëñ Fàllu Mbàkke muy xalifa sëñ Moodu Faati Xari, nekk fii ci biir kuréel gu mag di déglu waxtaan wi, di ñaan Yàlla suñu borom mu woyofal yan bi lool ci kawam, dëbb ko kàttan bu baax ba mën yeggale sumb yépp bu sumb yëfam ci barkeb sëñ Tuubaa. Di dooleel di ñaanal suñ kilifa gu baax gii fi jóge barki dem nekk fii ci penc mi muy sëñ Cheikh Mbàkke moom sëñ Moodu Faati Xari, di ñaan Yàlla suñu borom mu gërëmal ñu ko, yokk ay leeram, taax ñu ci barkeem, te di ñaan Yàlla mu teg loxo ci njabootam gi mu fi bàyyi, Yàlla leen Yàlla sàmm. Di ñaanal koo xam ne daa nekkoon koo xam ne loxoom daw génn ci bis bi, da ci daa def bu baax di ci jëf, muy soxna May Munatu Mbàkke bintu sëñ Moodu Faati Xari, ndax bis bi ku ci daa jàpp la, nekkoon ku baax koo xam ne fu mu dégg lu baax loxoom dana fa dem.
Mu jóge fi bu yàggut, mook sëñ Cheikh ñi ngi rawante 8 semaine. Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko. Waaw. Xaala Sayul Xadim radiallahu anhu: adduaa yanfaxul mayita fil xubuur wa yanfaxul xaya wa yujibul ujur. Ñi ngi sant sëñ Abu Busa Talxatu ci thème bi. Dañ ci amoon yaakaar ba jox la ko, nga def ko noo xam ne kawe na suñ njort lool, nga def ko canam gën a rafete fa tabarakallah. Yàlla suñ borom leeral xam-xam bi te yokk ko. Ñu ngi ñaan Yàlla mu dégg loo ñu la gën a rafet ci wax ji te toppaloo ñu ko ci barkeb sëñ Tuubaa. Ñu ngi sant mboolem kilifa yi fi teew yépp, di ko tàmmee sëñ Baye Cheikh mi ak magi taalib yi ànd ak ñun liggéey bi ak comité organisation bi, surtout ñi yore wàllu ndogo yi nga xam ne daa bokk ci yëf yi, ndax ginnaaw bu noppee ci waxtaan wi dañuy dem ci ndogo yi, ndax lépp ci koor la. Ndax képp koo xam ne dogal na benn nit ku woor rek am nga yool ba te la yool bu ko woor, moo tax loolu dañ ko ca boole ci liggéey bi muy ndogo yi. Ñu ngi leen sant ñoom ci organisation bi, di sant waa académie bi ci taxawaay bi, académie yetu Daaru Karimul Mahrousa, muy mbooloo moo xam ne daa aju ci kër Sëñ Modou Fati Khary, dañoo jóg fas yéene liggéey seen maam Cheikh Massamba ci toolub Sëñ Tuubaa bi ci diine lislaam, mooy waa organisation bi. Di sant ñëpp, képp koo xam ne jàpp nga ci biir ak ci biti, cim xel, sa xalaat ak sa doole yépp, ñu ngi leen sant di leen gërëm. Di ñaan Yàlla suñu borom may ñu fekk waat ca bis ba ca tegewaat, muy semaine bu mujj ba xam mooy bi ca mujj. Yàlla nañu Yàlla dolli kàttan, yegg ci ak jàmm, def ko jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf.
Yaa xayra dayfin ataa bil